Lu am solo bi mooy nga xam ni moo jiite dëkk bi, muy maire, ñëw bay laaj beneen mandat, ñu woo ko mu ñëw, ñu ne ko: "Loo fi def?" Yéen xamoon ni li ma fi def yëpp nag mënuma ko lim fii, ndax yàgg na, bari na, bariwul, mais le temps nous est réparti. Li nga am ci temps moom rek ngay mën a wax. Mais dama bëggoon balaa maa commencé wax ji, ñu am benn vidéo bu ndaw bu ñuy doxal rek, ñu xam lan lañ fi jot a def tuuti, parce que tuuti rek fu nekk da nga fay copp. Ba pare nag ñu wax li ñu bëgg a def, laaj leen aussi yéen noo leen ko xalaatee, parce que mouvement citoyen, yaakaar naa ni loolu mooy liggéeyam. Ku bëgg Mbuur, bu ñuy wax waxi Mbuur, da nga war a ñëw taxaw, joxe ci sa xalaat, wax ci ni nga xam ni moom la ñu bëggee mu doxee ko noonu, te mu ànd ak li conseil municipal bi wax. Loolu yëpp nag bu ñu ko boolee, li conseil municipal te li waa Mbour te li mouvement yi te ñu boole ko, yaakaar naa ni buñ ci jubloo dëkk bi dana mën a jëm kanam. Liggéey bi ñu santoon, def nañ ci li ñu mën ak sunu kéemtalaay kattan. Liggéey nañu comme ni mu ko waxee léegi ci tali yi, ndax tali yi, yaakaar naa ni wax nañ ko léegi ci vidéo bi, mooy changer xar kanamu dëkk. Ci la commerce bi doxe, ci la lépp di doxe. Tali yi nag, bi mu ñëwee amoon nañ ci ay jafe-jafe, ndax tali yi bi ñu war a pare yàgg na. Li tax doxul nag, yaakaar naa waa Mbour li bari xam nañ ko, jaratul sax ñu nekk fii di ci wax. Mais liñ ci mën a wax daal mooy liñ doon liggéey, heure yam waroon a pare, parewu ko. Waaye Yàlla def na ni fii mu nekk mi ngi avancé bu baax a baax a baax, ba nga xam ne liggéey baa ngi dox. Kii wax na ko léegi nag, maanaam loolu ñuy wax CMO, mooy condition minimale obligatoire, ak IDP yi nga xam ni boo ko amul, financement PACASEN doo ko mën a am, muy indicateur de performance. Yooyu nag, gars yi dañ koy contrôler guddeeg bëccëg, di xool ndax yaa ngi gisanteeg peuple, yaa ngi réunion ak population bi, ndax plainte yi population bi def ñu ngi egsi, loo ci tontu, ban réunion nga def, ndax sa conseil de quartier yi. Ndax conseil de quartier, yaakaar naa ni moo ñu jàppale ci liggéey bi nga xam ni ñun moom lañ ñu waa Mbour doon sant. Conseil de quartier rek, 27 quartiers yi njëkk a def yëpp, ci nekk yóbbu nañ fa conseil de quartier, pour conseil de quartier di ñu jàppale ci liggéey bi. Lépp lu ñu gis tamit ci dëkk bi loo xam ni jaaduwul, ñu signalé ñu ko, wax ñu ko. D'ailleurs foofu laay profité sax pour remercier mouvement yi nga xam ni ñu ngi fii ci dëkk bi, muy ay mouvement ville. Su may tudd sax damay juum, mais mouvement citoyen yi nekk ci dëkk bi yëpp ñu ngi leen ciy gërëm, parce que nag aussi am na lu maire yi réalisé ci lu baree baree bari ci déglu mouvement yi moo tax ñu def ko. Parce que yenn saa yi nga yaakaar ni yaa ngi ci yoon ngay def, mais ñoom ñu gisee ko neneen. Dañuy ñëw nag toujours waxtaan ak man ne: "Mais Fallou, lii ak lii bu ñu ko defoon ak lii ak lii, ndax du gën?" Ma ñu leen ayca. Moo tax ma ne yu bari mouvement citoyen yi moo ñu ciy dugal ba nga xam ne dinañ ci mën a génn. Du lépp nag, ndax dafa am loo xam ni conseil municipal bi moo ko voté ne lii la ñuy def. Mais nag li koy améliorer toujours, mën nañ cee d'accord ak ñoom, di ci waxtaan ak ñoom ci liggéey bi. Li ci des nag mooy dañoo yor équipe boo xam ni équipe bu am solo la, xam ni moom lañ dénk mbirum PACASEN beeg yëpp, muy premier adjoint au maire. Comme ni ma ko waxee léegi rek, conditions yi nga xam ni yëpp ñu ngi koy def pour conditions yi jëm kanam, ñu ngi koy def. Participation, li ma ko waxee léegi, participation citoyenne yi ñu ngi koy def, conseil de quartier ñu ngi koy def, cadre communal bi tamit de concertation ñu ngi koy def. Mais avant loolu mooy li kii wax léegi rek, Mbour a été classé deuxième du Sénégal derrière Fatick, parce que condition yi ñu doon laaj yëpp moom la ñu génnee. On m'a demandé: "Bon, Fatick moo ñu raw." Ma ne: "Mais c'est normal, c'est normal rek laa wax, avec tous les commentaires yi nga xam ni yëpp gars yi wax nañ ko ci. Mais Mbour ak Fatick kenn duñu leen mën a comparer. Ñun c'est une grande ville, day jafe liggéey bi ñu di ko defee pour ñëpp kontaan ci. Te loolu aussi lu am solo la.
Li ci des mooy liggéey bi dafa des, des na lu baree baree bari, ndax dañu soog a tàmbali rek. Wax nañ ni li nga xam ne ñu ngi koy def ak li ñu bëgg a def, il faut ñu am temps bi, ndax ñun dañoo yéex a commencé. Yéex a commencé bi mooy ñun bi ñu ñëwee Mbour en 2009, dañoo fekk ni la commune est endettée jusqu'au cou. Fekk nañ fi ay boru 900 millions. Ñu woo conseil municipal, ma ñu leen balaa ñoo tàmbali dara nañu fay bor yi, ndax ay bor boo ko fayul doo mën a avancer. Conseil municipal bi d'accord ci loolu, ñu di ci liggéey, di ci liggéey, di ci liggéey ba Yàlla def ni bor bi dañ. Ñu ne nag léegi kaay la ñu jublu ci liggéey bi. Liggéey bi nag wax nañ ko léegi, mooy mbirum ay affaire classe yi, école yi, mbirum santé yi nga xam ni yëpp ak social, surtout social nag. Ñun suñu maire yi vraiment li ñuy def lu bari social bi ci ëpp. Te yaakaar naa ni am na ay mouvement yu fi nekk fii, du ñu ma démentir, ndax li may wax léegi la ñu bari ñooñ ci dimbali. Mouvement citoyen yi ñooy nekk ci dëkk bi, wër ci dëkk bi. Yenn saa yi ñu gis ay cas grave yoo xam ni vraiment seeni famille jaaxle nañu, ñoom ñu def délégation ñëw gis ñu, waxtaan ceeg ñun, génneel ñu ay preuves yu leer nañu ñii dañ leen war a dimbali. Ñu it ñu jóg jàppale leen ci loolu, ànd ceeg ñoom ba liñ ci bëggoon ñun ñëpp ñu amandoo ko. Parce que Mbour, damay wax ni c'est pas pour maire yi Fallou Sylla ko moom wala maire yi bee ko moom, déedéet. Mbour ëppale wuñ ci kenn. Ku ci nekk citoyen nga, fii nga dëkk, da ngay liggéey pour dëkk bi jëm kanam. Gis nga nag, ku jàpp ni dëkk bi bu ñu ko defaree mu jëm kanam, man dama lay taalal sama loxo ñu ànd. Li ci des nag mooy booy liggéey toujours, bon, dana am ay critiques, nit ñi danañ wax lii amu fii, lii naa ko fii. C'est-à-dire que nag moo tax toujours dañuy waxtaan ak population, di leen wax ni am na ci yoo xam ni suñu devoir la, mais am na ci ay droit yoo xam ni aussi nit ñi dañ ko war a xam. Ndax Mbour yoruñu xaalis boo xam ni dañu ko jël rek denc ko benn place, lu ñëw ñu génne. Xaalis boobu ci population bi lay jóge te ci population bi lay dellu. Moo tax bu ñuy wax toujours affaire impôt, impôt lu am solo la, ndax moo yor ab dëkk, mooy yor àddina. Nit ñi il faut que ñu def participation citoyenne, ku ci nekk di ci dugal sa loxo, ñu xam ni lii kat yéen la jógee. Moo tax au niveau de la commune de Mbour ñu am benn plateforme boo xam ni pour xamal nit ñi, yëgal leen lan mooy impôt ak lan mooy njariñu impôt ak ñi nga xam ni impôt nag, comme ni ma ko waxee rek, impôt dafa xaw a, boo déggee tur wi rek da ngay defee tur mbir mu doy waar la. Fekk impôt mooy li may participer ak lu mu tuut tuut ma dugal ko ci dëkk bi pour ñu delluwaat ko ci dëkk bi, ñu mën cee jariñu. Waaw, parce que ñiy kaas yëpp bari nañu. Da ngay gis aw ñu ne am man sama koñ amul ndox, ñu ne sama koñ manqué na lampe. Te koo ci laajoon tey na ko ndax fay nga impôt, bon, mooy wax vraiment defuma ko. Te loolu nag ñun mouvement yi ci lañ yaakaar ci yéen, ngeen di conscientiser population bi, di waxtaan ak ñoom, di leen xamal ne kat ñun lii lañ ci bëgg ak lii la ñu bëgg pour ngeen jàpp ci pour population mën a jëm kanam.